Recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw si leen gaaw mbokk yi, Café Touba Soxna Ami neex na, sell na, wóor na. Yow mi bëgg a xam neexaay beeg cellaay beeg wóoraay bi, woo ñu ci 77 427 86 21 wala nga woo ñu ci 77 508 33 23. Ak Café Touba Soxna Ami lépp a mën a nekk. Ña nga nekk foofee ca Ndakaaru, route nationale Kër Mbay Fall, en face miiru Poulaye. Xam gu ma xam café tax du ma ko café, te képp ku ma gis ngay café café dinaa la wax ci café lu tax dootoo ko café. Ñàkk a xam café ba di ko café wóorul, tey leen ci mbiram, kenn du ko café. Ak Café Touba Soxna Ami dangay naan di ànd ak xol bu neex.
Te am xelam du gag du naax du fàttale ci xarnu bi day du su donga yi detem du si jalaañe cib danam muy jéegiril waali jënam te mustafer ci xarnu bi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, suma salaatu wasalaamu ala man la nabi baxda, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe bi topp sunu jotaay bii di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mamadou Muntaxa ba mbooleem lu mu naan liggéey Borom Tuubaa mu àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem kuy dégg sunu kàddu rek, waaye rawatina nag Serigne Mor Dieng mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, sunu jotaay démb xam ngeen ne ñu ngi doon leeral lu aju ci xaswatul Badar Kubra, ñu leeral ko nag ci tënk. Kon ba tey rek dañoo dellusiwaat leeral saxaaba yi seen jàppante, seenu cofeel, bëggante ak bëgg gun bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jaayante gu ñu jaayanteeg seen borom te gëm loola, te moo waral ñu am résultat bi ñu am. Bon xoolee mbokk yi, arme boo xam ni ña ko sekk 313 lañu, maanaam 313 nit, ñu duma ñoo xam ne 1000 lañu. Loolu mbokk yi jar naa jàngat. Jàngat bi jiitu mooy dafa am borom xam-xam bi wax ni Badar 313 lañu, waaye nag da ngay jël 313 nga multiplier ko par 313, ndax kenn ku nekk ci ñoom benn saxaaba bu nekk yaa doonoon sa moroom. Kon benn saxaaba bu nekk boo doonee sa moroom, kon 313 multiplier par 313 lay doon. Maanaam seenu jàppante ak seenu bëggante moo waral seen kattan kenn mën leen a xaajale. Nga xam ni ay jullit waxtu bu nu booloo woo doon benn rek, lépp lu nu songo lañ koy daan. Bëggante gu bëggante seen biir moo taxoon ñu am ndam. Mel loolu suñu borom di wax ci Alxuraan, di wax naan Muhammadu rasulillahi wallazina maahum asiddaau alal kuffar ruqama baynahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal nee na dañoo tar ci yéeféer yi, dañoo tar ci ab yéeféer, waaye nag dañoo bëggante seen biir. Loolu nag mbokk yi jar naa taxaw jàngatu ci ab jullit ak tolluwaay jamono, nga xam ni ak noonoo ak xaajalikoo moo waral noonu islaam yi dañuy jël ab jullit di ko dóor ci ab jullit. Dinañ ko jaaree ci wet gu nekk, ginnaaw nañ xaajale, tuddee ñi ahlu sunna, ñi ahlu bidaa, tuddee ñi ay chia, te ñaare ñaare leen di tàqale. Buñ xoolee la leen boole mu ëpp leen tàqale, ñu bañante ba daanaka jullit yi nga dégg ñuy dee ñëpp ci àdduna bi ay jullit leen rey. Loolu nag dafa wuuteeg njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy jullit ñi ci boppam dañoo bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba moom lañ jiitaloon ci lépp lu mënti doon, moom rek lañu bëggoon, ba lépp loo xam ni metti na ko wala tere na ko da doon loo xam ne da leen di metti. Taxawaay boobu feeñe ci xare bi ay yoon yoon. Li si jiitu mooy keroog bi nga xam te ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi defar arme bi, di leen yamale, defar sàppe yi, dafa am benn kenn ci saaba yi dafa xawoon a génn sàppe bi, mel ni ko avancé, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yat bi mu yoroon la ko ruq ci biir bi, da ko dóor ci biir bi, Ni ko yamal, yamool, yamool ci jotaay, ci maanaam taxawaay bi. Kooku ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yow Yonent bi Yàlla bi, gaañ nga ma te sunu borom kat dalaa yónni ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maandu gi daa di yëkkati mbubbam ni ko fayul, waaye jëmm jooju daa di lëngu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa di fóon biir bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: li nga def loo si jublu? Mun ko: damaa xam ni kat maa ngi jëm ci ak dee, te may rafet njort ni waxtu bu ma deewee sama yaram mu jëlaat sa yaram ak texee la may jural. Yonent bi salaam daal di muuñ, daal di koy ñaanal Yàlla. Mbokk yi, xool cofeel gu tar gi nga xam ni jullit ñi amoon nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci loolu ba tey taxawaay ak bëggeel gu ñu amoon ci moom, mooy keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee xare ba noppi, moom moo pare woon ngir jiite arme bi nekk seen kanam. Waaye gis nga kenn ci saxaaba yi dafa ne ko: yow Yonent bi Yàlla bi, ñun kat kuréel su ndaw lañ, te bi ñuy génn xalaatuñu woon ni xare mooy am, dañoo jàppoon ab ñëg la ñuy jëli, far Yàlla dogal lii. Léegi nag lii sama xalaat mooy yow kat waroo xeex, dañ laa war a defar ab néeg nga nekk ci, su ko defee ñu aar la. Bu Yàlla defee ñu gañee xare bi muy sunu ndam, ñu ànd ak yow dellu, waaye bu Yàlla defee ñu gañe ñu it, nga daal di mën a war sa gëléem dellu ndànk Madinatu Munawwara, ndax am na fa góor ñu fa nekk ñoo xam ni ñun gënuñu leen a copp si yow, te buñ xamoon ni dañuy xare dinañ ñëw, su boobaa ñoom it nañ la dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal, ñu daal di def noonu, daal di koy takkal aw néeg. Waaye Seydina Abubakar nekk ca néeg ba di saytu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxaw ca buntu ba. Waaye ànd ak jullit li ñuy xare yëpp, da ngay jékki ba jékki ba si yàgg ab jullit daal di jógee ca xare ba ñëw di xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam yéeféer yi pëtëxluñu ba àgg ci moom. Waaye xoolal mbokk yi taxawaay bu am solo bi keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ca xayma boobu ñu ko sampaloon, nekkoon fa du julli di ñaan suñu borom, naan ko: suñu borom, kuréel gi kat bu nu sànkoo kenn dootu la jaamu si ko suuf. Ba suñu borom bégal ko ni ko di ngeen gañ a xare bi, daal di koy yabalal ay malaayik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn tubb suuf, daal di wax ni shaahal wujuh. Bi mu ne shaahal wujuh, daal di sànni suuf soosu. Suuf soosu mbokk yi, keroog képp ku mu dugg sa bët ci yéeféer yi, keroog dee nga ci xare ba. Moo tax suñu borom di ko wax ni ko: wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Ba nga sànni sànni woo, waaye Yàlla ci boppam maanaam moo sànni. Ci xare boobu mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnoon na wax leen ni leen am na ñenn kat ñu ànd ci armée Xuraysh bi ñëw ci xeex bi, waaye buñ sañoon duñ génn, ku lee kenn si ñooñ nag bu leen rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñooñu ku ñuy wax Abbas, te mooy bàyyi tëxam. Nga xam ni Abbas mii moom ak Abdullahi mi jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk baay, Abdul Mutalib boo ko jur, wala Abdul Mutalib moo ko jur. Bokk na ci tamit ku ñuy wax Aba Bakhtari bun Hisaam, moom it bokkoon na ci ñi génnoon te dañ leen a forcé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dajeek ñoom bu leen leen rey, ndax ñoom kat génnuñu ci seeni coobare. Am benn saxaaba bu daal di wax ni bu ñuy wax Abu Xuzaafa daal di wax ni ñuy rey suñuy doom di rey suñuy baay ba pare bëgg fee bàyyi bàyyi yonent bi. Waat naa ci Yàlla ni fu ma dajeek Abbas sama jaasi ji laa koy sadd ba mu xar ñaar. Bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg wax jooju, wax ji xaw koo metti, mu ni ndax baay yonent bi la ngeen di dóor jaasi? Mbir bi mu ko mettee, Seydina Umar ibn Xataab dafa jooy ni yonent bi Yàlla bi, bàyyil ma rey kii ndax ab naafiq la. Ah, daal di ciy mer lool. Waaye nag ka waxoon loolu moom it daal di am kersa ci loolu, mbir mi de jàpp ko lool ba mu wax ni wax jooju ma wax de dara du ko faj lu may ma ñaan Yàlla dee ci xare rek, yaakaar naa moo koy faj. Moo tax kooka ñi ngi ko rey yowmal yamaama, xare bi yamaama lañ ko rey, mu doon ab suhadaaw. Mbokk yi, saaba yi taxawaay yu am solo yii lañ amoon, mooy bëggante seen biir, yërëmante, waaye nag bëgg gun bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gun bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit tax suñu borom yëkkati leen ñu doon ñu am daraja. Mbokk yi, ñii saxaaba yii bëgg leen dafa war, sopp leen dafa war.
Ñi gën ci ñoom mooy xulafaa u rashidun, Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Usmaan ak Seydina Aliyun. Ginnaaw ñoom fukk yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégalee aljana, am na fukk ñoo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégg na leen ci aljana, mooy ñeent ñooñu ñu wax léegi, ak ku ñuy wax Talxa Ibnu Ubaydullah, ak Zubayru bun Awaam, ak Saxdu bun Abu Waqaas, ak ku ñuy wax Saxiid bun Zaydin, ak ku ñuy wax Abu Ubadata Amir Ibnu Jarar, ak Abdurahman Ibnu Awf. Topp gi nag waa ahlu Badar, ñi nga xam ni ñoo xare woon Badar, ñoom ñooy ñi gën ci jullit yi ginnaaw gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni na ngeen ma moytu ci sama saaba yi, mais woon na Allah Allah fi ashaabi, maa ngi leen di mottuloo Yàlla ci sama saaba yi. Giñ naa ci Yàlla ni kenn ci yéen bu jëloon montagne ba mu fees ak wurus def ko ci yoonu Yàlla, lu tax mu dab benn jëf sama jëf saxaaba yi. Te mbokk yi, lii kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax booba Abu Zarr la doon wax, wala boog boobu mi ngi wax ak Xaalid ibn Walid. Xaalid ibn Walid nga xam ni mi ngi tuub ginnaaw bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fatxu Màkka, wala lu ko jiitu tuuti la tuub. Benn bés mi wax ak Seydina Aba Zarrin ba mel ni ku ko xaw a wax ni ko yéen jiitu ngeen jiitu ci islam da ngeen dafa tax ngeen def ni da ngeen noo gën ak yu mel noonu. Wax ji mu eggee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi si la wax ni wattu leen ma sama saaba yi, kenn ci yéen bu defoon xuru wurus def ko ci yoonu Yàlla du tax mu jot benn sama jëfu saaba yi. Kon mbokk yi, ñi ñooy asxaabul kiram, di ñu am tedd nga, di ñun jara warmaal, di ñi nga xamante ni ñooy ñu gën si jullit ñi. Moom la borom subhaanahu wa taala di wax ni wa saabixuuna awwaluuna min al muhajirin wal ansaar wallazina tabahum bi ihsaan radiyallahu anhu wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha anhaar xaalidina fiha abadan zalika fawzun azim. Kon mbokk yi, ngëneelu saxaaba yi xajul ci benn jotaay, jommul ni nañ ci ñëwaat, jommul nañ ñëwaat ndax jàpp nañ lu yitteel la. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, jox ñu ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Di folli seebi xarnu bi moom la ñu may noorul jalaal, dala ko may nul jamaal, mu boole ko silu kamaal, leere mi dar na xarnu bi gaaleer cele.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.